بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الإخوة والأخوات، أيها الحضور الكريم، أقول لكل واحد، يسرني أن أقول لكل واحد منكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla ci gis xar kanam yu leer yu mel ne seen xar kanam yi, yéen ñi ci biir saal bi ak li wër saal bi ci biti, ak yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jàkkaarloog seeni télévision ci Sénégal ak bitim réew, ak yéen ñi nga xam ni ku ci amul télévision itam yaa ngi déglu, yaa ngi yore sa poste rajo di déglu kàddu yi di fi jibe tey fii ci Tiwaawan, ci bés bu tedd bi, ci biir weer bu tedd bi mu nekk, ci biir at mu tedd bi mu nekk. Comme ni ko docteur Pape Makhtar Kébé waxe ci turu xalifa bi ci làkku al arabiya muy arab. Waaw, góor gi xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour tibbe ko ci waxu maamam, su seen maam yéen ñëpp, suñu maam gi ñu bokk, al Cheikh al Seyid Alxaaji Malik, ba mu bëggee melal lenn lu tuuti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi kenn mënu ko melal léppam ba mu daj, ndax Yàlla mi ko bind rek moo xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yaarifu Allaha illa Allahu jalla kama laa yaarifu almustafa illahu ay Allah irfaana. Kenn xamul Yàlla ku dul Yàlla ci boppam, moom moo xam boppam. Kenn mënut a xam rasulallahi sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ku dul Yàlla mi ko bind. Wax ci moom lu bare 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 bare, di wone ni mooy ndaw li mu mujje yónni, waaye risaalaam ak message am ña ko jiitu ñoo doon xàll yoon wi, nekk précurseur, jaare ko ci xeet yi nga xam ni ca ñoo ñii lañ leen yónni woon ñuy woote kalimatu tawxid bi docteur Alxaaji Abdul Hamid Kan si wala si kan doon wax. Ñooñu ñoo doon xàll yoon wi. Waaw, seen maam Cheikh Alxaaji Malik wax na ko ci mimiya xilaasu zahab. Ba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee itam gannaaw 570 at, gannaaw ba Yàlla dogalee Seyduna Isa ibnu Maryam alayhi salaatu wasalaam wa ala kafatil anbiyaa wal mursalin, yéeg Yàlla ba gannaaw ba ko Yàlla yéegee comme ni ko Yàlla waxe ci Alquran. Waaw, dale boobu ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àddunay tukki, message am, risalaam mooy continuer ëmbaale message ak risaala ya Yàlla jëkkoon yónni, Yàlla di ko wéyal, di ko doxal ba àddunay tukki. Moo tax ci turu Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, alxalifatul am li tariqati tijaniya fi diyaari sénégaliya fii ci Sénégal, ak ñi nga xam ni dañu aju ci xadra bi nekk ca diaspora bi ak fu ñu mën a nekk, sama mbokk yu baax yi ma toogal ñu rang nii, tabaarakallah, macha Allah, ku ci nekk ci ñun yaay sa morom, sa morom moo di yow, muy baay yi, muy doom yi, muy jarbaat yi, muy sët yi. Deret yooyu Du ay deret yu bari, benn deret la. Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, dale ko ci sëriñ Papa Babacar xalifa mi, tabaarakallahu, bu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Al Amin, ak sëriñ Cheikh Tidiane ak seeni rakk ak seen wayjur wi di sëriñ Cheikh Tidiane Sy Abdul Aziz, macha Allah, ak keneen ku ñu am ci biir salle bi. Xëy na ku mel ne Papa Mor Jàmm si mi ngi fi, di bàyyi, du ma ni sax bàyyi bu ndaw, bàyyi moom bàyyi la rek, di rakku bàyyi xalifa si bàyyi Mbàkke ma nga xam ne mu ngi ca kër ga te ñoo ko fi nekkal, ak ku mel ne Baye Moustapha si Góora bu doomu Baye ak maam Alxaaji Mor Xuja si, tudd nañ fi turam ak turu waajuram bu baax ko, son excellence monsieur le ministre Xaaji Mouhamadul Muxtaar Cissé, tudd na leen ñoom ñëpp. Moom cours magistral la ñu defal ci ni mu waxee nii, tabaarakallah, ak ñeneen ñu fi wax ñëpp lu jiitu muy wax, tabaarakallah, dale ko ci alquran biñ fi dégg. Waaw, alquran biñ fi dégg dara gënul kawe law anzalna hada alqurana ala jabalin bi nga xam ni Sëriñ Moustapha jàng na ko, Ibnu Cheikh Alxaaji Malik. Waaye su ma neex bi muy yeggal njàng ma, sama xel a ngi nekkoon ci ak a neexoon mu yokk ci Muhammadun Rasulullah walladina maahu ci suratul Fath ba mu muy jeex, ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjada yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ñun ñëpp loolu ñu bëgg, ak ñeneen ñu dul ñun ci ay jullit. Siimaahum fi wujuhihim min asari sujud, axlaaq yu rafet, comme ni ko son excellence monsieur le ministre waxe ne l'islam du rek ibaadaat, ibaadaat yi dara gënu koo kawe, waaye muamalaat yaa ngi fi, jëflante ci biir umma bi yëpp ak ci biir adduna bi, ki nga bokkal diine, ki nga bokkalul diine, sa jëflante ak ñoom sax, tabaarakallahu, dugg na ci lii ñuy wax ba mu nekk sax temu gàmmu gi ren. Dégg nga, tawxiidul kalima li ixyaai kalimatu tawxid, waaw, wa taqwiyatiha, waaw, ak dëgëral ko, booloo nekk benn ngir wéetal, mën a àndandoo wéetal Yàlla ca jëmmam ja ak meloom ya ak lépp loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko, jële ko ci Yàlla. Loolu Sëriñ Babacar Sy, suñu xalifa bu tedd bi, di suñu wali yu amr, ànd caag rakkam yi Cheikh El Hadji Malick Abdoul Aziz, Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, ak ñi ma tàmbali woon di tudd ci ay mag di suñu kilifa nekk ci wetam. Wax naa ci Baye Xalifa Baye Mbacke, wax naa ci Baye Mor Si, wax naa ci Mor Jàmm Si, wax naa ci Baye Mouhamadul Moustapha Si, nga xam ni waajuram ak waajuru Baye Xalifa Baye Mbacke ñoo bokk ndey ak baay, ndax maam Maaram Mbacke Si la ak maam Mor Khoudia Si ñoo bokk ndey ak baay, te ñoo ñëpp dañu nekkoon ay doomu baay ci Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, ak seen mbokk yi ci des, njabootu Mamadou Sarr, tudd nga leen fi léegi, excellence soxna Aseetu Sarr moo fi des ci ñoom, ci doom yi, mi ngi fii ci Tiwaawan, di yaayu Mamadou Lo mi ak Papa Makhtar Sarr mu nekk ca France, ak soxnaam Aminta Samb, tabaarakallah, ak suñu mag ji nga xam ne suñu doomu baay la, tudd nga léegi yaayam, di suñu wayjur, di sa wayjur, soxna Aïchatu Si, soxna Ayda bu Baay Sëñ Haadi jur ko, muy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Touré. Ñooñu ñëpp ñoo fi nekk, ànd ak Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak rakkam yi ma tudd. Kon ñooñu ku fi teewul, ñun ñi di mbokk yi ànd ñoo la fi teewal. Waaw, man mën nañ ma tudde chef de délégation, waaye glace laa, damay dellu ci ndox rek seey. Glace soo ko delloo ci cosaanam mu seey, te mooy ndox. Kon mbokk gi moo di ndox. Ku demoon ba nekk glace, soo ci duggee da nga seey, xanaa nga nekk xeer, kenn xamul loo doon. Xeer ci biir ndox moom kenn du ko mën a mës a seeyal. Même soo ko pulvérisé woon sax ba mu nekk dóom, doo ko mën a seeyal. Mën na yàq rein, yal nañ ci Yàlla musal, ba insuffisance rénale am, yal nañ ci Yàlla musal. Kon loolu la sëñ Babacar Mouhamadul Mansour lañ fi wutu ak rakkam yu baax yooyu ak suñu baay yooyu ak suñu mbokk yi nga xam ne ñooy suñu kilifa, ngir ànd ak yéen suñuy mbokku taalibe, ànd ak yéen suñuy mbokku taalibe, ànd ak yéen suñuy mbokku taalibe, comme ni ko Cheikh El Hadj Mouhamadou Mokhtar Cissé, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité nationale, waxee ni Maam Maodo ba muy woote ay nawle la am, ay wëllëre, ay soppe, ay xarit, ay am di jàmm, Ñu àndandoo bëgg benn mbir, te moo di di gëstu nu ñuy mën a amee yoon wu ñuy tegu ba jéem a gërëm, jéem a jaamu sunu borom, tibbe ko ci lii Yàlla dogal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jot ci boromam, andi ko, annoncé ko ci àdduna. Yàlla ne ko ca ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana ak wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran. Su demee ba xat ba coow li bari ci bitti sax, ñii naan bëgg nañu, ñii naan bëgguñu, ñii naan duñu dugg, ñii naan daañu dugg, xamal ni yow anta rahmatul muhdaat, te moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon seereel boppam, anta rahmatul muhdaat. Yàlla ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, gannaaw ba mu ko ne wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran. Te su demee ba metti ba metti, muy jullit muy keneen, na nga wax ni dama la yónni ngir nga taxaw nekk juge ci diggante nit ñi, culture yi, civilisation yi ak melow der yu wuute yi ak àdduna bi ba àdduna daj, di naxanteeg nit ñi ba ñëpp mën a jubóog seen borom, seen borom jubóog ñoom. Même soo fi demoon ba jóge fi sax, barke boobu ma la may dana continuer di sax ci kaw suuf. Loolu sëriñ Babacar xalifa bi xam na ko, moo tax mu indi lii ci wàllu tawxidul kalima li tamakkuni min iqamati kalimati tawxid xatta tarsuxa, xatta takuna rasixatan fi lqulubi wal afidati wal arwaax. Loolu nag moom la ñu yónni ñun ñëpp ñu ànd fa tabarakallahu. Te wax ji nga xam ni dégg nañ ko fi yépp day dellusiwaat ci biir li ñu xalifa bi yónni pour ñu ñëw jàkkaarloog yéen, bokk nekk àndandoog yéen ba noppi wax ko àdduna bi ba àdduna bi daj. Te itam lii fi kilifa yi wax, dale ko ci Cheikh Abdoul Hamid Sy di doomu Sëriñ Babacar Mansour di sëtam, ndax Sëriñ Babacar Mansour am na foo xam ni rahimallahu as-salaf wa baraka fil xalaf, am na foo xam ni doomu baay la di mag mbaa muy rakk ci kilifa yi nga xam ne ñoo di njabootu kër gi, ci lenn ci kilifa yi njabootu kër gi. Waaye am na ñoo xam ne dafa nekk kilif, dafa nekk rakk ci ñoom ba noppi wëlbatiku nekk nijaay ci ndi ko Yàlla, ni Yàlla boole maamam ak maamu kilifa yu tedd yooyu, muy sama waa kër yaay soxna Asukan suñu bàjjen, moom yaa Aminta Sekk di way juram ak maam Kantoor Sekk. Te ñooñu ak ay wayjuru tabaarakallahu yaay Asukan ñu ngi soqi ko ci Tabara Cheikh ak Abdoulaye Cheikh. Nee nañu seen ñaari tëraay yu tedd ya ma nga ca seen këru cosaan nga ca Ndar. Kon foofu soxna Fatou Sy Mansour ak Serigne Babacar Mansour dañu nekk ay wayjur ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci wàllu seen wayjuru jigéen ñi, nekk ay kii di tànt, kii di ndijaay mook Serigne Babacar Mansour. Ci képp koo xam ni Cheikh sa suñu waay, suñu wayjur soxna Asukan, Yàlla terale la na ko nga doon njabootam. Su dee ci sëñ Mansour, xaddis wala xarwa, ndax sëñ Babacar Mansour rakk la ci sëriñ Mansour borom daara ji, waaye goro la itam ci moom, ndax soxna Fatou Sy Mansour mu tedd ma mi baayam daan tudde as sayida al masuna, muy sang ba Yàlla ba nga xam ni Yàllaa ko lewetal, lewal ko, tabaarakallah, muy soxna Fatou Sy Mansour. Te ñun ñëpp doom yooyu ñoo fi nekk, sët yooyu ñoo fi nekk. Kon li nga fi wax, monsieur le ministre Hadj Makhtar Cissé, li nga xam ni docteur Pa Makhtar, docteur Makhtar Cissé, ndax docteur nga, li Pa docteur Pa Makhtar Kébé wax, li docteur Abdoul Hamid Sy wax, li Hadj Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin wax, ak ki doon dox ci diggante bi di faste, di defar, di jokkale, mu di alxaaji Xalifa Ñang ak alxaaji Hadi Wadd ak maam Ousmane. La may wax ca ñoom moo di ni ñun lu ñu waroon wax yépp ñoom wax nañ. Ba léegi damay jaaxle di indi wax bu maam Alaaji Abdou Aziz daan wax radiyallahu anhu. Su amee ñu ko jiitu ci wax te wax ji yépp ñu wax ko ba dara desu ca, Dafa naan: takaasaratil dibaau ala xadaashin fa maa yadri xadaashun maa yasilu. Ku ñu naan xadaash dafa àndoon ak ay, dafa àndoon ak, dafa demoon di nekk rëbbkat bu mag,